Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal. Ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, rawatina ci marché Ocass, muy marché bi nga xam ne moo gën a rëy ci diwaanu Touba. Waaye nag méttit la ñu fanaanoo, ndax lakk gu métti moo fi am di départ 3 heures du matin ba jamono ji ñuy wax ak yéen midi jot na, waaye ba tey lakk gi fayul. Sapeur nag def nañ lépp lu ñu mën, ndax sapeur bu Touba, bu Diourbel, bu Bambey, ñëpp ñëw nañ, lépp rek pour jàpp ci gaaw ni ñu mën a def ba fay marché bi. Waaye daal li ñu mën a am ba tey ji, jamono ji 11 heures jot na, waaye ba tey marché Ocass ba tey fayegul. Am na cantine yoo xam ne ba tey mi ngi continuer di saxaar, mi ngi continuer di tàkk. Lépp nag muy loo xam ne métit boo xam ne tey commerçant yi ñu ngi koy dund bu baax a baax a baax, ndax ñëpp xam nañ ne kenn bëggul lakk, lawatina lakk gu mel nii nga xam ne 3 heures du matin la commencé woon ba heure bi. Autorité yi nag sànq ba tey ñi ngi fi, ndax gouverneur ñëw na fi, maire ñëw na fi, préfet ñëw na, sous préfet ba ci commissaire, ñoom ñëpp ñi ngi woon ci marché bi, lépp di soutenir waa sapeur, di soutenir délégué de marché bi, di soutenir commerçant yi. Waaye nag ba tey marché bi daal mi ngi nii di lakk, xamaguñ nag fu wànne di mujj ki gëtam. Waaye lépp rek fi nga xam ne mooy dëkk bu sell bi di Touba, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba teg na ci loxo, yàlla ñaani gaaw gaaw ñëw yokk ñëwati ba gaaw marché bi fay, ndax commerçant yi mën a dellu ci seen jàmm. Ndax jamono jii ñuy wax ak yow kat, kenn sam xel dalul, kenn sa fit toogul, ndax kenn ku ne yaa ngi naan ndax lakk gi dina ak sama place ji egg. Benn commerçant nelawul, ndax bi 3 heures jotee yaakaar naa la ko ñëpp jot sa boobaak léegi commerçant yëpp ñu ngi ci biir marché Ocass bi, seenu njaboot fi lépp ngir di leen soutenir, di leen taxaw, ndax lakk gi metti na ba fa metti yam. Serigne Fallou, dañuy dem continuer xool sapeur li ñuy fay, jël commerçant yi bu ñu amee ñu ci mën a jël, ñu wax tey jii li nga xam ne moom la ñuy yëg seen xol. Xam naa yëg gi nag yëginu naqar la, yëginu mettit la, waaye santaat suñu borom rek, nga xam ne lépp lu am rek suñu borom la. So ak lakk bu amee rek dañu xam ne suñu borom a ko dogal, waaye nag yàlla na ci tawfeex topp akuk naataange akuk kom. Serigne Fall, ay cox topp ma. Sëñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Waaw, man Xaadim Nger, dëkk Touba Pakala, di waa Kër Soxna Fatja.
Aco, ñu ngi fii ci marché Ocass, ñu gis lakk gu metti gu fi am depuis 3 heures du matin ba jamono ji ñu wax ak yow midi jot na, lakk gi mënagul fay. Ban yëg-yëg ngeen am ci lakk gi? Ndax da ngeen fi yàqule wala nu mu demee?
Waaw, lakk gi moom wax dëgg yàlla, bu dee marchandise moom li fi yàqu kenn xamul, kenn mënu ko xayma moom. Métti na lool, ndax ay góorgóorlu rek fi daje. Waaw, ñii am nan, ñii amuñu, ñëpp a lakkale daal. Waaw, ñun ñi di wax ak yéen, suñuy jarbaa, suñuy rakk, suñuy ndijaay, suñuy ñëpp ñu ngi ci biir. Métti na lool, waaye nag ñu delloo lépp yàlla suñu borom, te xam ne balaa ren déwén lépp suñu borom dana ko leeralaat. Ah, ak lakk lu mu la xañ, bu dee la nga yoroon lu leer la, su am fóot la rek, te fóot nag moom lu tilim nga fóot ko, lu set lu dàq la fa nekkoon nag mooy ñëwaat. Waaw, moom daal li ñuy ñaan moom, yàlla na yàlla defal leen tawfeex ñoom ñu lakkale lépp ba ñu dem ba fàttewal ko ci kàttanu yàlla. Yàlla mën na lu ne nag, ndax bu fi ay néew te doon dañ leen jël suuli leen dong te kenn du ci mën dara, te loolu yàlla dogal na benn néew kenn faatuwu ci nag moom. Waaw, kon daal loolu moom ñu ngi ci sant yàlla baax.
Lakk gi metti na, waaye gis nañ taxawaayu sapeur tey ni mu taxawee depuis 3 heures du matin ba tey.
Waaw, sapeur moom def na leen man lépp moom. Waaw, leen man def na ko, ndax bu doon ko sonn bàyyi kon nag ni bàyyi leen bu yàgg, waaye ñoom sonn bàyyi tàggalu ak yëf yi moo fay kamañ rek moo tax ñu bàyyi. Immeuble bi bee gis muy tàkk, ku neex bàyyi daam jag moo ko moom. Xam ne ni yow sa alal muy tàkk nga di ko xool métti na, waaye nag da ngay gëm yàlla rek, xam ne yàlla la ko joxoon, ndax bi ay loxo ko fi indi, bu nu muñee ay loxo ko indiwaat rek, yàlla baax na daal.
Wax méttit te yàlla rek tax, lii fii la méttit yem. Ba marché Ocass commencé lakk ba nëga ni lakk bu mel nii ñu ngi ko fiy doog a gis. Bu mel nii métti na, tiis na, ñun ñëpp métti nañu torop. Waaye nag ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñi nga xam ne ñoo fi yàqule, ñu ngi ñaan yàlla may leen loo xamante ne si lu ëpp lii lay doon. Wër na Serigne Touba, man mënumaa wax, sama xol dafa jeex. Barke Serigne Touba, man moom yoruma fi place. Wër na Serigne Touba, yoruma fi place nag, waaye képp ku fi yoru place it te gis lii xam ne lii métti na. Bu dee métti rek métti na ba ci kanamu yàlla ak yonante bi, métti na torop, tiis nañu torop. Wër na Serigne Touba, te yàlla na ko suñu borom saafara, yàlla na fi yàlla yemale lépp mu jeex tàkk si baaxug yàlla suñu borom.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di dellu nuyu, di leen Alaaji Fall, président marchand ambulant Touba marché Ocass.
Tey ñu nekk ci marché Ocass, ñu gis diiru 2 heures du matin ba tey marché di tàkk ba jamono ji ñu toll ñu ngi ci midi. Lu bëri nag marché ambulant yi ñoo ci yàqule. Tey ban yëg-yëg nga am, rawatina biñ ne marché Ocass mi ngi lakk, rawatina fi nga xam ne marché ambulant yi ñoo fi nekk?
Waaw, di masawu tiis wi ak ñi ma ko bokkal ñëpp, di wax ne métti na, métti na trop, ndax ñun depuis 2 heures ba léegi ñi ngi fi, ba ci fajar ñi ngi fi, mais lakk gi moom doy na waar trop, métti na trop. Maa ngi masawu tamit ñi ma ko bokkal ñëpp tamit, di leen masawu ndax métti na trop.
Tey lakk gi ñu gis ni mu mel sànq rek, maa ngi dégg ñuy annoncé ne képp ku fi am cantine boo ko soxlaa nga jëlee ko fi. Lan moo waral loolu?
Waaw, léegi li nga xam ne moo lakk ba pare, nga xam ne ordure la, dañu bëgg lépp ñu dégager ko rek pour ñu mën a defaraat fii nga xamante ne ni moo lakk ba pare. Ndax fii tamit espace bi tamit bàyyi fi ay weñ nii nii, te fii marché la, nit ñi dañ koy soxla, duñ ko fi bàyyi nii nii, parce que tamit ñeneen ñi dañoo war a liggéey, ñi nga xam ne lakkale wuñ. Léegi nag buñ ko fi jëlee ba pare, ñu seet après ñoom nan la ñuy delluwaatee buñ ko defaraatee pour ñu mën fee nekk. Looloo tax xëy na ñuy wax ne léegi nañ fi jëlee li nga xam ne mooy mbalit, parce que lii lakk ba pare nii mbalit dong la. Li defe naa guddi gi du la fekk. Occupation boo xamante ne nii mën na baare sapeur guddi gi, loolu moom xëy na nit ñee koy wax, waaye man gisuma loolu.
Beneen bi tamit mooy marché ambulant moom yafe naa ne du Sénégal rek la am, partout dans le monde am na. Nu ñu mën a def rek mooy organiser ba nga xamante ne nii xale yi nga xamante ne nii tey jóg nañ pour liggéey, ñu mën a am fu ñu liggéeyee, parce que tamit umpale leen li xew ci réew mi, te marché ambulant moom mënta ñàkk cim réew ndax ñëpp amuñu doole. Te fii ñu boo gisee marché ambulant bi demee nee na ni mooy ñu ci bëree bëri jamono bi ñuy ñëw ci marché bi di def ay marché ambulant, dañu fekk ne seen jàng métier wala seen formation day passé, ndax daara ji la ñuy jóge, ñu tarbiyu ba wàcc, ñu wàccee leen, jox leen lu ñu liggéeyee. Boobaa temps du ñu mën a def lu nekk ci marché bi di yaxantu pour wut lu ñu am. Incendie yi am na yoo xam ne tijji nañ ko, man loolu sama kanam, waaye puissance bi mu war a am moom la amut. Léegi nag nañ fexe bu incendie yooyu noonu am puissance bi nga xam ne bu jëyee ju mel ni amatee, Yàlla tere, ñaanuñu ko Yàlla, bu ñëwee puissance bi ñu soxla mu mën ko am. Mais su ko amul tamit, loolu tamit lu jaroon lijjanti la ba pare, parce que tamit négligence tamit am na foofu, parce que bouche incendie war nañ ko di surveiller, di ko xool tout le temps ba xam liñ ci soxla ma nga ca. Bu ca nekkul ñu jéem ko caa taxaw. Mais toog ba benn moment jëye bi am, nga ñëw fekk bu bouche yi amuñu puissance tamit, nga dem di wuti ndox feneen tamit. Boobaa tamit loo mën a wax marché ambulant yi, xëy na yow da nga xoolul la nga waroon def ba pare, mais suñ ko defoon xëy na jëyee ju du egsi fii ni mu egsi. Waaw, matuwaay yi moom duñu def lu déglu kilifa yi rek, parce que ñun it vraiment nekkuñ ne ñun ñooy jël ay mesures wala ñoom dañ leen di contre, dañ leen di déglu rek ba xam après ñoom yan matukaay la ñuy jël. Lépp loo xam ne ñëw na fi rek, yaakaar naa dañ koy waxtaane daal.
Ñu gis ay marché yu bëri am na ci biir Touba. Lu tax ngeen taamu biir marché Ocass ba jiyee ji di fi am? Sam na marché yoo xam ne war nañ ko mën a gën a occupé, gën ko defar ba nga xam ne ambulant yi dinañ ko mën a def.
Waaw, dëkk boo demee dafa am marché central. Touba Ocass mooy central bi. Waaw, léegi nag ab yeneen marché yi nga dégg yëpp ay marché la, ay nit a nga fa, mais Touba marché Ocass, ku ci nekk foo mën a nekk da ngay xam ne marché central la. Marché central moo demee noonu, parce que boo demee Sandaga tey mooy marché central u Dakar, mais teewul yeneen marché yi ña ngay dox. C'est que nag na muy fonctionner foofu ak na muy fonctionner fii moo bokkul. Loolu moo waral nit ñi taamu marché Ocass.
Ñu ngi lay jaajëfal. Sa kàddu gu mujj lañ ngay dénkaat autorité, rawatina bu ñu ne Touba rek dañ naan Serigne Mountakha Bachir.
Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ñaanal suñu kilifa yëpp tamit, di masawu tamit sama mbokk yi, di leen ñaanal Yàlla tamit lii ñu dal suñ borom may leen ci xolu muñ, te tamit suñ borom fàggul leen leneen lu gën lii. Ah, di ñaax ñëpp rek, ndax tamit fi réew mi toll doy na waar, mais daal maa ngi ñaanal ñëpp daal.